Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sadio Mané muy reetaan ak Naby Keita muy xàqatay, Aliou Cissé, Kaba Diawara yu dóor seen masque yu ñuul kukk, boole kook di xool fu sori. Yii mooy photo yi Record yéen kay xëy ci xëtamu njëkk. Match Guinée Sénégal bi war a am tey jii ci 1 heure la journal bi di waxtaane, ba di ñu wax ne ñoom ñaari équipe yi ñoo tolloo ay point, ku ca nekk ñett nga am. Jongante tey bii, ku ko gagné yaa nga ci huitième de finale yu Coupe d'Afrique ba. Journal bi boole ko kàddu entraîneur yu équipe nationale bu Guinée di Kaba Diawara, mu fay leeral ne li ñu ne loolee la wax ci équipe nationale bu Sénégal demeewul noone, dañoo soppi ay kàddoom. Stade yéen kay jël kàddu gi di wax moom it ci diggante Sénégal gi ak Guinée bu tey bii. Nee nañu ngir gagné ko dem ci huitième de finale yi, loolee la ñuy xaar ci guney Aliou Cissé yi. Sud Quotidien nañu diggante Sénégal ak Guinée tey ci digg bëccëg gi ab derby la bu làmboo yu bari, bokk na ci fexe ba jël première place ci groupe B bi. Ab defante it lay doon ci diggante ñaari ancien parisien yi di Aliou Cissé ak Kaba Diawara, waaye it naruta yomb ci diggante ñaari footballkat yi Liverpool yi, mu di Sadio Mané ak Naby Keita. La si ne kay nañu ak lu ci mën di laxasu daal, li ñuy xaar ci gaynde tey ji bokk na ci ñu football lu leer lu mën a dal am xel. Yéenekaay bi di Bés Bi Le Jour gis ne Sénégal ak Guinée ñaari dëkkandoo la yuy laale tey ji. L'Observateur di ñu xamale du yomb nag, ndax équipe bu Sénégal bu déséquilibré wu ndax absence moo nar a football ak Guinée. Absence yi ñu nar a gën a sonal, ñu nar ko gën a bàyyi xel, yéenekaay bi nee nañu moo di bu Idrissa Gana Gueye, du mën a football ci match bi ndax dafa corona. Équipe bi ak déséquilibre gi ci am, entraîneur bi di Aliou Cissé mi ngi koy dëggal ci xët mu njëkk Soleil national. Ginnaaw kan bi, ñu wax ci beneenub cas di campagne électorale bi, ci candidat yi samp seenum dënd ca mairie bu Kaolack. Kenn ca di Fadel Barro moo nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien. Moom candidat bu coalition Jàmmi Gox yi, ma nga fa grand mbubb lu rëy, koppati fa lu toj, boole ceekit di wogosu ngéwél. Dellu si na ci yéenekaay bi ci programme am ca Kaolack, leeral fay li ko tax a dugg ci langu politique gi ba tax mu taxaw di laaj Kaolack. Ñu romb Kaolack jàll Sokone, yëral xët mu njëkk Source A. Am na fa benn waay bu ñu naan Mamadou Moustapha Guèye di le maire sortant. Yéenekaay bi nee nañu mooy candidat bi gën a spécial ci local yi. Li tax moo di ñoom Abdoulaye Wade di waa Wallu Sénégal ñoo ko parrainé ca commune bu Sokone, ba pare waa Benno Bokk Yaakaar investir ko ci seen liste ca département bu Foundiougne. Maire bu Ndakaaru, mbër mi fi Benno Bokk Yaakaar teg di Abdoulaye Diouf Sarr, Source A nee nañu mi ngi mel ni fitt gu mbër sànni ci campagne électorale bi. Caravane la doon def démb, ñooñu aaranu ko Ndofène Diouf yi defal ko mobilisation bu rëy, mu jaar ca marché Biscuiterie yi, nit ñi dagg defum ndiiraan topp ko di ko tàccu ak di ko bravoure. Mu diggee fa na suñu ko falee maire de Dakar, moom Abdoulaye Diouf Sarr dina moderniser marché Ngelaw 2 ak bu baasam, defaral leen toilette yi ak li nga xam ne moo di barab yu ñu mën a fajoo. Ba noppi nag dina taxawal fond di koppar yoo xamante ne ji dañu ciy financer jigéen ñi. Ñi lànk ne duñu signé charte non violence gi ñuy wax ci réew mi, ñooñee Source A nee nañu Abdoulaye Diouf Sarr yàq na leen lool weñ wu ci dal de. Keneen ku caravane lu rëy démb ci dëkk bi, yéenekaay bi di Source A nee nañu moo di Pape Diop, moom candidat Bokk Gis-Gis bi ca mairie bu Ndakaaru. Ca Wakaam fa la ne woon démb, askanu Wakaam teeru ko fa teeru bu amul fenn. Yéenekaay bi nañu njiital Convergence démocratique et libérale gi di Pape Diop réccu lu mu doon demee ca Wakaam. Amee na fay militant, amee fet ay responsable politique yu mag yu dem ànd jeeg ñoom, ku ci mel ne Victor Sadio Diouf, Diouf Sarr, Barthélémy Dias, Soham Wardini, Doudou Wade ak Mame Mbaye Niang. La Tribune nee nañu ñii ñooy ñeenti candidat yi xëccoo mairie bu Ndakaaru. Yéenekaay bi teg ci di ñu xamal ñoom ñeenti ñooñee ana ku ca nekk fën nga mëne. Ki mën ñépp mi ngi ci Réew mi Quotidien, mu di benn mécanicien bu ñu doon àtte démb ci tribunalum Ndakaaru. Li tax moo di moom mécanicien bi dafa am benn femme bu mu doon liggéeyal, femme bi xëy dàq ko. Mécanicien bi mer ci loolee, bëgg a fayu, tax mu bàyyi ba ci ëllëg sa mu dem fekk oto femme bi, dagg frein ya, bënn pneu ya.
CCPS.